Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin al amin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Wa radiya an cheikhina wa xudwatina cheikhina Cheikh Ahmad Bamba xaadimi rasulillah. Mbokk yi ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi amaat mbégte, amaat contentement bu mag ci teewaat ci émission bii nga xam ne moom lañ leen di faral di amalal, di ko jaarale fii ci Xidma TV. Internet yu bari di ko fa amee, di ko teewlu. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen ci ñaanal Yàlla, Yàlla na ko suñ Borom def tawfiq, def ko taysiir, sotti ko ci mboolem al umma al islamiya. Tey nag di juróom-ñeenteelu fan ci shahru ramadan al mubarak, dañu ñu di indi ay thèmes yoo xam ne dafay wax ci diine ji, di wax ci société bi. Tey nag ñu indi thème bu am solo, muy la paix et développement, muy jàmm ak luy suqali réew. Ñu mën ci taxawlu tuuti rek, wax ni ñaar yi da cee am boo xam ne bu amut ba ca des du am, quelle que soit la situation. Réew moo gis ñu ni développé na, am na avancement, la ñoo wax jàmm am na fa. Waaye conflit saa bu amee, ay attaque am, jàmm du mën a am, ndax stabilité bi nga xam ni moom la nit ñi soxla pour am jàmm duñ ko am, de quelque sorte duñ ko mën a am. Loolu moo tax Yàlla na Yàlla suñ Borom subhanahu wa taala defal ñu jàmm, ñu am ko éternellement ila yawmi diin. Ndax waxuma la dara, waaye jàmm bu amul, jaamu Yàlla gu mat sax doo ko mën. Jàmm bu amul, la nga bëgg a def lépp ci say besoin personnel, moo xam yooyu diine la ak yooyu àdduna, amul benn boo ciy mën a def. La preuve rek, ci jamono bu yàggul bi nga xam ne jumhuriyati rusiya, mu di état russe, attaqué na waa Ukraine. Loolu waxuma la ñoom ñaar ci seen jëmmi bopp, waaye pays yi nga xam ne ay sax pays africain lañ wala yeneen pays yi, pays européens yi, kenn ku ci ne paye nga ci ay pots cassés yoo xam ne am na transformation wala exportation bu doon dugg ci sa réew wala importation yépp, dara doxul, ndax Poutine tëj gi mu tëjoon yenn frontières yi ba kenn mënut la jàllale benn marchandise. Loolu rek war naa tax ñuy ñaan jàmm jamono bu nekk. Léegi nag jàmm bu tàkkee Amérique, yow mi dëkk Sénégal, devoir ba nga ci war a jël mooy sa devoir ca tàkk-tàkk ba mooy nga fexe noo ko fayee, ndax boo ko fayut mën naa ñëw ba egg Sénégal. Waxuma la egg Sénégal, waaye day ñëw ba sa biir nekk. Ndax bu fekkee ni ci gàttal rek, ci joxe exemple, bu fekkee ni Amérique ñoo ñuy servir, ñoo ñuy jox ceeb, nga ni yow la ca Amérique sama yoon nekku ci, di nga xëy bëgg a lekk ceeb, doo ko lekk. Kon day baax jamono bu nekk lu mel noonu bu amee nga taxaw ci ñetti taxawaay. Ñetti taxawaay yi mooy ban ak ban ak ban? L'islam dafa jàngale ni man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dalika adaafu liman. Ñu ngi siyaara bu baax a baax a baax Cheikh Ahmad Tidiane Bitèye bu DTV. Bu yàggul rek def nañ émission bu am solo ci al munkar bil yad, wala bokkoon na ci tomb yi ñu fa doon waxtaane, mooy al munkar bil yad, nan lañ war a dindee munkar bil yad ak ñan ñoo ko war a génne, ñan ñoo war a def munkar bil yad. Ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax, di ziyaare waa télévision ba bu baax a baax.
Ci seen engagement ak seen encouragement ci liggéeyal diine. Kon paix ngi noonu ak développement. Waxtu bu jàmm amul, développement du mën a am. Développement personnel, moo xam ci diine la, moo xam ci àdduna la, lépp lu waay mën di def rek, da ngay soxla jàmm pour mën a atteindre loola. Ku ne xam na ni jamono bi nga xamee ni fii ci Sénégal wala ci monde entier, lu ñuy wax épidémie Covid 19 dugg na fi, dafa impacté mboolem secteur yi. Amul benn côté wala benn secteur boo xam ne Covid 19 impacté wu ko. Du ci diine ji, du ci administration bi. Demoon na ba nit ñi dañ leen di privé ban heure lañ war a génn, ban heure lañ war a dox, ñi ne ci jàkka ji ban heure lañ fa war a dem. Demoon na sax bañ tëj jàkka yi. Kon te évaluation yu njëkk yiñ ci ma njëkk a dégg, da ngay dégg ñu naan bomb la boo xam ne Amérique ñoo ko taal, yónnee ko waa Siin, Siin a ko taal. Yooyu yëpp ala kulli xaal ay mbir la wala ay xalaat la yoo xam ne ay idée la yoo xam ne jóge na ci ay nit, même bu fekkee ne si c'est pas réel, du nekkul loo xamee ne si ni c'est vérifié, mais mën nañu supposer ni même bu fekkee loolu la, loolu bokkut ci lii nga xam ne mooy maye jàmm. Kenn ku ci nekk, réew bu ci nekk, bu yéenee sa morom jàmm rek, jàmm jooju mën naa am. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu, le véridique, daf daan wax ni yéene nit ñi jàmm taxul ñu am jàmm, ndax yow mi yéene nit ñi jàmm moomoo jàmm ba koy maye, waaye dina tax suñ borom mi moom jàmm jàmmal la. Kon loolu rek war naa tax nit ak nit ñu yéenante jàmm, famille ak famille yéenante jàmm, dëkk ak dëkk yéenante jàmm, réew ak réew yéenante jàmm, ndax ku ci am musiba rek mën naa dem ba wàll sa morom, ndax alxuraan jàngaleem du juum, te lépp lum jàngale rek séentu ko, boo ko gisagul dimanche mën nga koo gis lundi. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa waalamu anna Allaha shadidul iqab. Maanaam na ngeen di ragal fitna lu ngeen man, na ngeen ko daw lu ngeen man, na ngeen di daw coow lu ngeen man, ndax waxtu wu laalee ñenn mën nay continuer di continuer ba laal ña ca des. Épidémie bii, crise bii nga xam ne c'était une crise mondiale, Chine la bàyyee ko woon. Ci li ñu wax, dañu ni Chine la commencé, waaye ni mu doon ravagé ci monde bi, gaawaay bi kenn xamul nu mu toll, ndax weer la fa def wala 2 mois, commencé di dugg ci pays européens yi, teguñ ci ay fan mu ñëw Afrique, ñëw fépp. Kon jàmm rek am solo, te développement ci jàmm la xew. Boo xoolee sous-région bi, yenn attaque terroriste yi fi am wala yenn conflit yi ci politiciens yi, way politique yi ak ñenn ci ñi nga xamee ni dañ leen di woowee ay jihadiste, muy moo boo xamee ni si nii maa ngi dégg al oustaz Ali Sall di wax ni il fait partie des mots yi nga xam ne dañ leen a tooñ, al jihad, ndax ba ñu dem jihad bu ko l'islam masaana utiliser mooy koo xam ne dafay jihaad ci yoonu Yàlla. Walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinin. Walladina jahadu fiina la ci suñu borom na ma wax wala astaghfirullah, lenn ci déggin wi ñu ci dégg mooy kii jihaad ci yoonu Yàlla. Nga demaat feneen mu waxaat la ko: wajtahidu fi llahi xaqa jihaadihi wa huwa istabaakum wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj. Maanaam na ngeen jihaad ci yoonu Yàlla lu ngeen man. Léegi nag dem ba ay nit emprunté mot boobu noonu, dal di koy utiliser fi gayri siyaaqihi, maanaam utiliser ko ci beneen contexte boo xam ne bokkul ak contexte bi ko suñ borom subhanahu wa taala soxla, tudde seen bopp ay jihadiste, maanaam jihadisme. Te foo fi mu ne jamono ji foo déggee jihadiste rek sa fit wi day naaw. Kon yàq nañ moo bi, tudde ko beneen tur boo xam ne wala bàyyi fa tur ba, mais ci contenu bi lañ waroon a doyee jihadisme Ñu jël ko tudde ko leneen. Moo tax ma déggu sa Alioune Sall ni dafa bokk ci moo yi ñu tooñ, dañ leen a tooñ. La taxoon suñ boroom yëkkati ko mooy kuy xeex ci yoonu Yàlla, kuy jihaat ci yoonu Yàlla. Ki romb nit dimbali ko, mi ngi jihaat ci yoonu Yàlla. Ki fekk dëkk ci yoon mu àndale ko, ma ngay jihaat ci yoonu Yàlla. Jihaat ci yoonu Yàlla dafa bari façon, du gàddu sa jaasi rek, du gàddu nangam nangam. Loolu nag bari lool ci sous-région bi, bari ci dëkk yuñ koy dégg. Te loolu fu mu am, stabilité sociale du fa am, instabilité rek moo fay am. Alxayaat hunalika gayru mustaqirra. Na jamono bu nekk nañuy bàyyi xel ci yi nga xam ni moom la ñuy taal, rawatina ci suñu réew mii di Sénégal. Jamono yi ñu toll yëngu na trop ba yal na Yàlla fayal ñu allahiniyuun, maana waa kër maam Limaamullahi al-Mahdi. Ci appel bi jàll rek, thème bi ñu doon traité mooy la paix et le développement, ndax gis nañu réew mi attaques yi am, yëngu bi dox ci entre parti au pouvoir ak opposants yi fan yi yëpp, wala sax mën nañ ni weer yi yëpp ci loolu lañ nekk, ba ci imam yi nga xam ni sax ñooy xutba dans les mosquées hebdomadaires. Li ñuy xutba mooy jàmm, jàmm. Ñu ngi ziare bu baax a baax imam Adama Ndiaye Mermoz, def na ci waxtaan bu ama am solo bu yàggul. Ñu ngi koy ziare bu baax, muy ku Yàlla baaxal, ku bëgg xam-xam lool, macha Allah, te am ko nangu ko joxe ci yoonu Yàlla. Kon Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ko sutura ak waa daara ji yëpp, tabarakallah. Kon jàmm nekk loo xam ne boo ko bëggee rek am ko, waaye boo ko bëggul suñ borom dala koy privé. Mu am na fulla joo xamee ni boo ñaanee jàmm ci xadaraam rek mu may la ko, boo ko ñaanul nag mu am ko, mu xañ la ko. Fan yii nag diggante ñaari camp yi ma wax, jaxasoo am ci, kii di woote jëm fii, kii di woote jëm fii. Waaye liñ leen di ñaan mooy kenn ku ci nekk am nga droit bëgg li nga bëgg, am nga droit dox jëm ci li nga bëgg, waaye bu fekkee du toucher stabilité réew mi. Kenn ku ci nekk mën ngaa am li nga bëgg, mën ngaa fexe ba nit ñi jox la bopp te doo yàq, doo sànni xeer, nit du dee, kenn du ci loru. Ba ci li ci gën a metti mooy lieu yi nga xam ni wala fi nga xam ni fi lañ jàpp ni ñi war a doxal réew mi ëllëg, ñi war a suqali réew mi ëllëg, fa lañ jóge, muy dans les universités, moo xam public yi la wala privé yi. Fi ñu jàpp ni cadre yi réew mi ëllëg, ñi war a saytu réew mi ëllëg, fa la ñuy jóge, fa la attaque yooyu, conflit yi fa lay commencé. Te li ci gën a metti mooy bis yu sell yi nga xam ni moom lañ préparé pour di ci màggal ñenn ñu sell ñi, ci lañ koy defee. Ndax bu ma juumul, ci Kazu Rajab gii passé, dama xëy dem Touba, ñu woo ma ni ma université Cheikh Anta Diop ñu ngi sànnante ay xeer, te bis boobu noonu, wala di taal ay lacrymogène, te bis boobu noonu mooy guddik wala bisu Kazu Rajab. Nga xam ne bis boobu même buñ doon yëngal, war nañoo mën a bàyyi bis boobu ba mu jàll. Bis bu toll ni bis bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa Isra wal Mi'raj, rañaan jóge ci hadihi xadra dem ci suñ borom subhanahu wa taala ngir deyaale ak moom. Rawatina suñ jàmbaar ja ku toll ni Cheikh Mouhamadul Fadil gane àdduna ci bis boobu ñu koy màggal, nga woote ci loo xam ne dëgg-dëgg waxewuñ nag ci benn côté. On peut dire que nous sommes apolitiques, nous sommes apolitiques. Nga xam ne que ça soit parti pouvoir et opposant, ñun dañuy wax rek du point de vue d'islam. Li mu wax mooy stabilité moo gën ci ñëpp. Buñ ko mënee am moo gën, buñ ko munta am moo gën. Li gën nañ fexe ba am ko. Kenn ku ne sañ naa dagaan baatu askan wi, sañ na koo defee na mu ko bëggee, waaye am na ci loo xam ne mënees na koo moytu ndax Diina nanguwu ko, lislaam nanguwu ko, benn xel mu sell sax nanguwu ko. Te waxtu wu ñu fexee ba jàmm disparaître, suñu lépp dina disparaître. Mooy dootuñu am dund gu sax. Lii di Alxuraan digal ñu ñu war a jaamu, mu tere ñu ñu war a bàyyi. Parce que nit mënut a am ñaari occupation, ñaari occupation à la fois mënut a nekk. Mënoo di julli ci jàkka ji, bomb yi dal. Yaakaar naa ni boo moytuwul julli ga dina gaaw, wala boo moytuwul ña fay julli du bari. Te dafay bari ci jamono ji fi mu ne nii, da ngay gis ñu nekk ci jumaa ji di julli, nekk ci jàkka ji, maanaam ay genre attaque yu méttee méttee métti di la perturber ba li nga bëgg a jaamoo suñu borom subhanahu wa taala doo ko mën. Te nag suñu borom moom, ñu jégalu ci kàddu gi, waaye dafa mën a defante. Moom boo bëggee jàmm daf la ciy fekk ba nga doyal sëkk. Waaye boo bëggee safaan ba, moo la dàq xeex, moo la ëppi soldaar, moo la dàq xeex, moo la ëppi soldaar. Ndax am na kilifa gu baax gu may nettali ni suñu borom am na soldaar yi boppam yoo xam ne waxtu wu gisee ni nit ñi ñu ngi ruube, moom it mu fexee dépêché leen, ñoom it ñu ruube. Dara nga ci mënut, dara nga ci mënut. Ndax comme moom moo la bind, xam na li ci jàmm, mun la jàmm kat ya wut ko ak lu mën di xew. Bañ na ko ba am na ci këram yi nga xam ne aljanna la, am na ci boo xam ne Daaru Salaam la ko tudde. Kon foofu ko amul jàmm du fa dugg. Wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaau ila siratin mustaqim. Yàlla dafay woote ak di woo nit ki muy dox ci jàmm. Bañ na ko ba lislaam, baatu lislaam, min mustaqaatihi assalaam. Maanaam lislaam boo ko jëlee am na noo koy maanaam taqtii wala nga daggate ko, dina la jox baatu salaam. Kon lislaam jëm boppam dafay woote ci salaam, ci jàmm, la paix. Léegi nag mënoo ni yow jullit nga, en tant que jullit nga ni doo dox ci jàmm, soxla woo jàmm, nangam nangam. Mel ni te bu ñu doxee ci loolu noonu, ci diggante xëccoo, ŋaayoo, saytaane moom day daal di am porte ñëw dugg. Te bu duggee ay bu mosoon a bu fekkoon ni 10 lay yem, 20 lay dem, ndax moom day xamb rek, day xamb. Noonu la defoon ca ghazwatu Uhud, daal ni daal di mettre en mal yéefar yi ak jullit ñi, daal di dem ànd ak yéefar yi, ni leen maa leen di gunge, yéen maa leen di taxawu ak lu mën di xew, man maa leen di kii épaulé. Ñu dem ba mbir ya tar, mu gis cortège u malaaka yee ñëw, Yàlla tëbb ay malaaka di leen envoyé pour ñu dimbali jullit ñi. Mais comme seytaane am na xëy na beneen gis-gis bu bokkul ak nit ñi, bi mu gisee ni malaaka yaa ngi ñëw te xajuñu ci nit ñi, daf ni: inni ara ma la tarawun, inni axaafu llah wallahu shadidul iqab. Daan leen: ah, man nag kon gis naa lu ngeen gisul yéen, comme maa leen ëpp gis-gis ci côté boobu, gis naa lu ngeen gisul, man nag kàcceet leen ma ci, maa ngi dellu sama yoon. Loolu pour xam leen rek, seytaane bu fekkee dafa dugal ci mbir, bu la dugalee ba nga dugg ci biir, daf cay génn. Munuma nangu réew moo xamee ne si ni ay mag ak rakk ñoo fa nekk, ay baay ki doom, ay soxnaa ki borom kër, ñu jaxase leen ba ñuy xuloo ko xeex. Te ñi koy def dafa am benn slogan bu nekk ci ñoom, mooy saddit tasut wala farriq tasut, mooy diviser pour mieux régner. Li ñuy bëgg mooy nit ñi bu fekkee ne ñu ngi englobé wu nekk benn, kenn mënu leen a di disperser, kenn mënu leen a yàqal. Waaye waxtu woo leen tàqalee, mën nga def ci ñoom lu leen neex. Te ñu baree bari ci ñi nga xam ne ñooy influencer nit ñi, ci loolu la ñuy dox. Kon nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci côté boobu, ñoom ñooy waa réew mi, ñooy ndawi réew mi, ñooy magi réew mi, ñooy léppi réew mi, ñoo war a conserver li réew mi am. Lan la réew mi am? Réew mi am na jàmm, am na mag ñu baax, diine ngi fi, lépp a ngi fi. Loolu nag bu conflit ñëwee, njariñ la boo xam ne duñ ko jariñoo fii ba ilaa yawmi diin. Bu ñu nekkee ay nit nag, nekk ay boroomi xel, jéem a xam ni Ñi ñuy def loo lii lépp, seen intérêt bopp tax ñu koy def. Kon war nañoo bàyyi xel suñu bopp. Révolte nag mënut a ñàkk. Am réew bu ñu demee ba ña ko jiite di doxe seen xalaatu bopp, di def lu ñuy wax mal gouvernance, sañ nañu taxaw ni leen ah, dañuy arrêté lii, waaye ñu defe ko ci forme bu noble. Ci forme bu noble mooy bu bal tàkk, bu xeer jóg, bu dënn tàng, bu dara tàng, ndax lépp ci àdduna mën nañ koo régler à l'amiable ak loo mën di gis ci àdduna. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jamono bi muy nekk ci kaw suuf, du fi jóg, waaye bi mu fiy nekk physiquement ñu xam ko, mu nekk Makka, bayna Makka wal Madina, moo jiite woon jàkka ji, moo jiite état bi, moo jiite woon réew mi, jiite jàkka ji, te xat dammul woon. Xat dammul woon mooy infiltration amul woon, dara amul woon. Boo ko waxee sax dinañ la daan na xeex ak yéefar yeeg nangam nangam, waaye liñ ci jubloo wax mooy diggante jullit ñi amul woon problème ba ni fi Muhammad sallallahu alayhi wasallam di jugee. Bi mu fi jugee nag, kan moo koy doon, fa la problème commencé amee. Waaye biirub li mu fiy nekk lépp, lu bu fekkee ne am na lu amoon it, nëbbu nañ ko. Léegi nag Sénégal gii fii mën nañ ni ay jullit a fi nekk, ñëpp ay jullit lañ. Kon lan moo tax ñu war a mën a xëccoo? Lan moo tax ñu war a mën a ŋaayo? Loolu gisuma ko, ndax 95% de musulmans, mën nañ ni sax 100% de musulmans, ndax chrétiens yi fi nekk ak yeneen religions yi, wax dëgg Yàlla, la leen war ña nga ca. Loolu il faut tamit, il faut qu'on se dise la vérité, ñu waxante li fi am. Waaye musuma dégg benn attaque wala lenn loo xamee dañ ni maanaam commission comité christianisme ñoom ñoo ko def. Waaw, kon nag ñun benn lañ, nañu fexe ba jàmm di woote woo jàmm ni ko lislaam diglee, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggee, ni ko mag ñi bëggee, mais ni ko humanité bëggee, ni ko logique bëggee. Ndax jàmm, képp ku ni bëgguma ko ba ay wàcc sa kaw, di nga rëccu loo ko doon waxee. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla nañ am jàmm, ngeen di am jàmm, nuy am jàmm, incha Allah, ba suba ak jàmm.